ماي ما العبس والسفر.
D'accord. C'est bon. Adja Ngoye Fall, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Mais li nga chaîne d'abord fa laay njëkkee décortiquer benn par benn li nga xam ne moom moo di sañse préparation veillu màggal nga daal di def nii tey, li nga def lan?
Waaw, waajal màggal gi rek. Tey nag ngeen baal, baat bi dafa dee, dama xaw a soj tuuti, baat bi dee. Waaw, dañu waajal màggal gi rek, comme que suba la màggal, dañuy def lu yem rek ba suba ñu door a def, waaw.
Tey nga daal di génn ci sañse gune muut di waajal màggal gi, lan nga nar suba?
Waaw, bëgg bégal nit ñi rek. Bu programme amee, nit ñi di la xaar, il faut nga di leen bégal. Waaw, loolu rek la.
Tey nii nga fas yéene bégal leen.
Waaw, bëgg nit ñi kontaan rek.
Mais li nga takk lan la? Décortiquer ma ko parce que mu ngi takk ba yàqu, ñëpp a ngi wokkante di ko xool.
Li jarul laajte, ñëpp xam na lañ ku ko xamul da nga koy laaj Serigne Touré, Daaru Salaam 2.
Décortiquer ma chaîne bi, dafa bëri feeling.
Sànq mu ngi lay tagg tagg yu am solo, wax na sax dem na ba promettre nii sax ne suba da ngeen gis loo xam ne lu doy waar la, mais mun nga sax takk lii di jamaa, est-ce que mën nga ko?
Waaw, lu mu leen wax rek dëgg la, ndax moo ko demoon jënd ji. Lu mu leen wax naa ko takk rek, naa ko takk parce que moo demoon jëndi ko.
Tey sa borom kër, lépp li nga xamante ne mu ngi koy wax si jëmmal si sa jëmm ji tey ji, da nga koy dëggal ba pare di def li nga xamante ne moom la la sant.
Ça va, naka nga def? Yéen a ngi ci jàmm? Toog leen à reprendre.
Ki nga xamante ne mooy sa borom kër, saa su nekk rek day jig yëkkati ay kàddu jëmale ko si yow, mais nit ñi bu ñuy ŋàññi moom danaan tey jii la waala gën a aay.
Waaw, dëgg la, parce que liñ nekk dañ ko ñeme, fi ñu jëm xam nañ ko, ñeme nañ ko te duñu geestu. Waaw, loolu rek la. Waaw, moo tax lu ñuy gën di wax may gën di def, parce que li ma def dama ko sentir nag, te kenn du def loo sentirul. Maa ngi ciy gis njëriñ parce que chaque année Yàlla ak may yokk, ma di ko sant di ko gërëme, waaw.
Ñu gisoon daaw da nga di innover. Innovation bi mooy que ni da nga ñëw daal di indi masque en or, daal di def cravache, def ceinture, def maanaam lépp rek li nga xam ne moom moo di accessoire bu nit mën a soxla, lépp mu nekk en or. Ren lan ngay waajal li nga xam ne moo di fan sa Ngoye Fall?
Alors surprise la, da ngeen di bàyyi ba suba rek.
Doo ñu ci mosal ñu am avant goût.
Ah non, loolu surprise la.
Mais valise bi mu ngi tegu.
Waaw, lépp moom mi ngi tegu, macha Allah.
Daaw ñaata la defoon? 23. Ren ñaata la?
Ren toog leen, surprise la.
À chaque fois dañuy gis boo tuddee kii di Marème Faye Sall, première dame, ngay wax sa référence la, mais chaque màggal wala gàmm mënuñu ko gis. Est-ce que ren ji mën nañ ko xaar?
Non, Marème Faye Sall première dame la. Ku muy ñëwal sax da lay ñëwal avant, mais mosu leen gis Marème Faye Sall muy déplacé dem ci ay màggal ak ay gàmmu yi. Ouais, c'est ça. Waaw, kon pour mu ñëw màggal, mais Touba ñëpp ay nitam lañu. Marème Faye mooy première dame Sénégal, ñëpp ay nitam lañu. Bu doon dugg Touba, ñi ko fi tax a ñëw dina bari. Man sama jarbaatu jëkkër la, baax loolu nag, di ma defal teraanga, di ko defal sama jëkkër. Waaw, loolu mooy suñu relation.
Ñu gis ne daaw bernde yi fosandi mbattu mu daal di takk, gis nañu dibi, gis nañu lépp luy xeetu lekk rek daaw gis nañ ko fi. Ren lan ngay waajal jaam yeeg say fans ak say xarit ak say doomu?
Waaw, ren affaire yaa ngi commencé li ci bitti, jarul ngeen ma koy laaj parce que romb ngeen ko. Affaire yaa ngi commencé ngeen.
Lay commencé ren ca dibi yow wala day mujjee?
Dibi commencé na, waaw, dibi commencé na. Suba su ngeen xëyee ñëw di ngeen gis yëpp. Waaw, surprise.
Bëggoon nag Adja Ngoye nag nga ñamal tuuti surprise bi fan si, ndax suba ñëpp mën a bàyyi ñëpp nag daal di ñëw yaa ñëw nag ci màggal.
La surprise la, surprise la. Mais jamaa takk naa ko daaw, jamaa du surprise parce que takk naa ko, waaw.
Ci biir loolu ñu doon gis tamit ki nga xam ne sa njaboot la, daf la jege trop, daf la jege trop, muy sa doom bu jigéen di Soxna May. Tey gisuñu ko, lu waral li ni mel?
Loolu sama vie privée la.
Donc dañ lay daal di jaajëfal rek, bàyyi la nga waxtaan ak waaw bu boo leen amatul yeneen question.
Waaw. Ndeysaan. Waaw, moom su ma santee benn, man dama ko war a sant téeméer, parce que sëñ Askia baax na, gore na, am na valeur, bëgg na ma, yéene na ma, bëgg sama njaboot, di sonn ci man. Man xëyuma gontuma, lu moom sama jëkkër moom ko jox.
Ba pare daf ma jox ba di ko boole ak yéene. Kon kooku mbiram dama ciy def lu ma mën ak lu ma mënul. Lu ma ko defal jar na ko, mérito na ko. Nit ku baax, nitu valeur la. Man aw ma xarit, aw ma àndandoo, sama jëkkër mooy sama xarit. Waaw, dama bëgg Serigne Touba. Waaw, man dama mën a bëgg, man bëgg Serigne Touba laay mën a def, parce que dama judd ci murid gi, yaru ci, màgg ci. Ñun da ngay nekk xale bi tuuti di ànd ak sa yaay di màggal si, dem ba nekk magam jëm di màggal si. Man am naa doom sax ñu war ma ngénte, bu ñu nee suba la màggal, dama uf sama liir ñëw ngénte Touba. Waaw, ñun ay murid lañu.
Yàgg dëgg la.
Yaru ci, màgg ci, mais sëñ Abdou Lahad mooy sama féete, waaw.
Merci beaucoup. Ñun ñu ngi lay daal di jaajëfal, di xam nekk li nga xam ne lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Dañuy daal di bàyyi ba suba comme ni nga ko waxee, ñu xaarandi surprise.
Incha Allah, incha Allah. Kon ba suba ak jàmm, maa ngi leen jaajëfal bu baax, kontaan naa.
Jërëjëf, merci.
Maa ngi jégalu si baat bu dee bi, dama socc. Waaw, merci.
Ñu ngi xaar, incha Allah.
Merci, jërëjëf, merci yaay, jërëjëf, vraiment merci.